Ngoog defal www.allosenegal.com #OusmaneSonko, combat Siteu Lac de Guiers 2, élection 2024. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Jëmm ju doyloo Yàlla, sénégalais yi wóolu ko, sant ko, topp ndigal ba tax ñu sàmmonte kàddu yi ku santul nit doo sant Yàlla. Asraar bu ñu neexee ni moo ko fi dàkk, ndax moom képp lañu gis mu siy defi résultat yu kenn dootul naatable. Sëriñ Maam Cheikh Ndiaye Marabu dëggu moo tax ñu doxantu ba fii ngir taataan ay kàddu yu xam-xam, waaye gindiku ci dëggi-dëggi xam-xam. Dinañ wax ak sëñ bi ci Ousmane Sonko gannaaw fi ñu ko jëlee ci prison bi mu nekkoon, yóbbu ko ci beneen prison, te opposition bi taxaw yéey ci yàbbi. Dinañ ci wax ak Amadou Ba mi nga xamante ne nii parteem wóolootuñ ko, waaye it dinañ dugg ci combat ki nga xamante ne nii mooy Siteu Lac de Guiers 2. Waaye laataa loolu lépp, dañuy bàyyi sëriñ bi nga xamante ne nii moom lañ fi fekk si, muy sëriñ Maam Cheikh Ndiaye Marabu, mu nuyu mbokki internet Allô Sénégal yi ñuy seetaan. Sëriñ bi, kàddu gaangoog.
Aouzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen dox seen tànk bi egsi ci kër gi. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi. Tey dañuy door suñuy kàddu yi waxtaan ci li nga xamante ne nii moo ñu yéem sénégalais yépp, muy seet ak anam bi nga koy defee. Sëñ bi, muy mel ni seet da nga koy defee ak li nga xamante ne nii mooy seetu, mu yéem ñu yéem sénégalais yépp. Ñu ni tey faw ñu ñëw doxantu ba fii nga leeral ñu jëmmi seet gi ngay seet, mu wute loolu ak seet bi nit ñi di seet léegi nii. Ana lan nga ñuy wax ci bile seet?
Waa kay, jërëjëf ku baax ki. Comme que seet. Nit ki mënoo koo ñaanal mukk te seetaloo ko.
Dëgg la.
Mënoo xam dara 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 ci ay mbiram te seetoo ay mbiram.
Dëgg la.
Mënoo koo wax dara tamit mu wér ci jëmmam te seetoo ko.
Dëgg la.
Seet nag dafa nekk loo xamante ni sëriñ bi bu ko mënee, ñaan Yàlla am résultat daf koy yomb. Waaye bu ko mënut tamit, mën naa laa wax ne day làmbatu.
Seet.
Seet waa. Mi ngi mel ne ngay dem ci dëkk te xamoo dëkk ba.
Dëgg la.
Waaye bu fekkee ne yow ku mën a seet nga. Nit ki ku mën a ñëw ci yow, moo xam lu mu tëju tëju tëju, lu ay mbiram dëgër dëgër dëgër, lum ñàkk ñàkk bayre, lum ñàkk ñàkk liggéey wala amut alal wala amut dara, ci biirug seet nga mën a dugg ci biiram, xam lan moo ko téye ak lan mooy ay gàllankooram ak wan yoon la war a tegu. Ci biir loolu nag ñun seet dañ cee yor yu baree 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 bare.
Dëgg la.
Waaye giñ ci gën a wóolu ci guddi yi ñuy wax mooy seet gii.
Mooy seetu bi.
Seet bi.
Laa ilaha illallah.
Seetu bi. Jëmmi doomu aadama bi su ñëwalee boppam, bi ma def ci li ma ci def, dama koy jox mu jàkkaarloog seetu bi di gisal mbiri boppam. Boppam.
Sëñ bi, li ngay wax kéemaan la de. Di jàkkaarloog seetu bi di gis ay mbiru boppam.
Bu fekkee ne moom dafa ñëwal boppam, nekkul à distance, nekkul fu sori, dama koy defal li ma koy defal ci seetu bi.
Waaw waaw.
Bu jàkkaarloog seetu bi, mbooleem lu paase ci moom daf koy gis ci biir seetu bi. Mbooleem lii ñëw ci kanamam daf koy gis ci biir seetu bi.
Ci biir seetu bi.
Mbooleem lim toll daf koy gis ci biir seetu bi. Mbooleem li ay saraxam ak li nga xamante ne mooy indi solution ci jëmmam, da koy gis ci biir seetu bi.
Dëgg la.
Bu fekkee ne nag koo xamante ne à distance la nekk, mën nañ ko koo seetal. Benn ñu defal ko koy audio wa ilaa ñu wax ko en direct. Waaye seet la goo xamante ni damay wax ne bu ko nit ki xësee am, benn yoon ci at mi, su ko neexee du seetluwaat.
Bu ko nit xësee am,
Ndax mbooleem loo xamante ne say sarax la ci at mi, du la ci bàyyil dara, lépp la lay wax.
Mais nag sëñ bi, man damay taxaw foofu parce que des fois damay gis nit ki di diggale sarax yoo xamante ne ni sarax yu lore la. Est-ce que dina am ngay digle sarax, sarax di lor nit?
Waa, sarax yi lore mooy comme li ma la wax léegi rek. Képp kuy làmbatu moom, da nga digal nit lu koy lor. Mais bu dee lépp looy def ci xam-xam nga koy teg, nit ki loo ko wax bu ko defee, du toog 3 fan te amul résultat. Te résultat bi ci gën a gaaw bokk na ci sarax.
Sarax.
Waaye nag xam saraxu nit ki bokk na ci li gën a jafe tamit ci ñaan.
Xam saraxu nit ki.
Te loolu tamit li la koy may lépp mooy nga mën a seet. Moo tax man moom ñaare ñi ma gën a jàppanteel ci àdduna, seet ci laa jàppanteeg ñoom.
Seet. Seet.
Ndax nit ki boo ko xasee dugal fii, day mel ne yéen ñaar da ngeen a yarandoo. Da nga koy commencé wax ci ak ndawam. Muy màgg nga koy wax.
Dëgg la.
Muy màgg nga di ko wax. Ba ni mu toll. Jóge ci ni mu toll di yem ci mujjëm. Boo ragulu sax da ngay dem ba di ko wax. Fan lay génn àddina am déet. Ak mbiram fan lay mujjëm déet. Day am mujj gi baax ak déet.
Loolu lépp nag seet moo ko man, seet gu leer.
Seet gu leer.
Moo tax man seet gi bu ma la xësee defal.
Waaw.
Li ma la ciy wax.
Waaw.
Sarax yi ma la ciy wax, boo ko xësee def ci at mi, dara lu la mën a lorat ci at mi amut.
Dëgg la.
Te bépp fu njariñ nekk dina jóg ñëw ci yow.
Dina ñëw ci yow.
Ndax nit ñëpp am wërsëg nag.
Ah.
Nit ñëpp am wërsëg. Dañoo am ay gàllankoor ba wërsëg yi mënuñoo mënut a egsi ci ñun rek.
Dañoo tëju.
Dañoo tëju ba wërsëg yi mënut a egsi ci ñun.
Dëgg la.
Waaye la la tëj ak laa defi gàllankoor rek jafe-jafe.
Waaw.
Loolu bu xësee dindeeku, mbooleem lu doon ñëw ci yow day ñëw directement.
Waaw. Fa lañ jëm sax muy ubbeeku, waaye laataa ñu fay dugg, sëñ bi, dama bëgg ñu am leeral tuuti ci li nga xamante ne nii mooy diggante seet ak listixaar, parce que nag ñu bari ñu ngi koy jaawale guddi yu ñu toll. Ana lan mooy différence su diggante seet ak listixaar, sëñ bi?
Waa, seet ak listixaar bokkuñu.
Waaw.
Listixaar am na nag yoo xamante ne mën nga ko def ci bëccëg gi.
Waaw.
Mooy def dara.
Am na ñuy listixaar ci bëccëg.
Waaw, am na def dara, julli ay rakka, def dara, gisal nit ki li nga ko gisal, wax ko.
Waaw.
Am tam ñu koy def ci guddi gi. Waaye bu dee nit ki dafa yàkkamti, mënoo koo defal listixaar. Seet nga koy defal.
Seet.
Te tamit man listixaar, comme jot gi dama ko desee am.
Waaw.
Bu ma xëyee, li may liggéey ci bëccëg gi laa koy liggéey.
Waaw. Ci bëccëg gi.
Guddi gi ci ñi may ñaanal laay nekk.
Guddi gi.
Guddi gi ñi ma jël seen mbir ba téye seen mbir, di fanaanoo seeni mbir, di leen ñaanal, ci ñoom laay nekk.
Waaw. Waaw.
Moo tax man képp ku ma mën a woo wala képp ku may defal seet, dama naan la boo toogee 30 minutes woo ma.
Waaw.
Même boo wut sax maa lay waar ngir bëgg rek gaaw tàqali ko ak yow.
Dëgg la. Macha Allah.
Ndax man daanaka li may seet lépp ci bëccëg gi laa koy seet.
Ci bëccëg gi.
Guddi gi ma song liggéey yi may war a liggéey.
Guddi gi. Ah, guddi gi sëñ bi am na benn liggéey bu am solo boo xamante ne nii maa ngi koy dégg ni yaa ngi koy def, dinañ ci jëm après. Waaye laata loolu dañuy dugg ci li nga xamante ne nii mooy wàllum ubbeeku. Yaa ngi koy wax léegi si sa biiru kàddu, comme quoi que ni tey nit di nga ko diggal sarax, seetal ko, dugal ko sarax, mu tëj ko. Waaye yow yaa ngi ubbi ay nit, sëñ bi. Ñi nga ubbi ci réew mi bari na te kenn dootu ko naatable. Ubbi ko sëñ bi, buñ ciy ñëwal ak anam bi nga koy defee, ana lan nga ñuy wax?
Waaw, ubbeeku moom dafa am.
Ubbeeku.
Te ubbeeku ñaare lu simple la.
Waaw.
Nit ñi dañuy jël ay cangat. Ay 5 litres rek, 10 litres, jox la nga sangu ba sa yaram wow.
Waaw.
Te doo gis dara.
Ah.
Ubbeeku yor naa ci loo xamante ni nit ki bu ko neexee.
Waaw.
Moom du sangu.
Du sangu.
Daanaka dama koy wax ñaari bis yoo xamante ni bu xëyee day mel ne da ciy jàpp.
Ah, jàpp rek.
Da ciy jàpp rek dem yoonam. Waaye loolu ma ko jox.
Waaw.
Biteel boobu ma ko jox mu di ko jàppoo.
Waaw.
Heure bu jeexee moom fu ma nekk dana ma fóoriwaat.
Foo nekk dina la fa wëriwaat.
Waaw. Ubbeeku dafa jafe nag.
Ubbeeku.
Ñi ko am bëriwut. Mooy waral nit ki dañ lay jox, da ngay sangoo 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 sangu ba sonn. Ba yow da ngay mujj sax saafara yi day mujj sax di def effet ci sa yaram wi.
Ah.
Am na ci ñoo xamante ni dañuy parfum ba sonn.
Waaw.
Waaye bu nekkee ci biir nit ñi saafara la ñuy xeeñ.
Laay.
Moo tax man ubbeeku li ma la ciy jox, da nga koy jàppoo.
Waaw. Da nga koy Ah.
Ci semaine bi yëpp nga koy laal de. 2 fan nga koy laal.
Ci semaine bi.
Ci semaine bi.
Laay.
Waaye loolu ma la jox, heure bu jeexee, di nga ko wut waat ak foo mën a fekk.
Waaw. Ah. Kon daal yow ubbeeku moom maanaam da ngay jox nit ki mu dem rek di ko bàyyeeg sagoom pour mu ñëwaat.
Pour mu ñëwaat, waa xam nga lu waral loolu? Lu wér.
Lu wér.
Gis nga lu wér.
Waaw.
Aajowut muy bëri. Aajowut muy kii na nekk lu wér loo xam ne bu ko nit ki laalee rek gis ci njariñ.
Illa.
Mais jël loo xam ne nit ñi dañuy jël yu bëree bëree bëri jox la ko. Yow nga def ci sa yaakaar jëpp, sangoo ko lu yàgg, mënoo fexe fexe ba gis ci dara. Waaye lii moom da ngay laal sa loxo, dara di dugg.
Waaw.
Ngay laal, dara di dugg.
Dara di dugg.
Heure boo ko jeexalee da nga ko wut ak foo mën a nekk.
Leneen sëñ bi la ñuy dugg léegi léegi léegi, ndax yaakaar naa ubbeeku ko ubbi ku nekk rek war na këyit, war na ko war a mën a yomb. Këyit sëñ bi buñ ciy waxtaan, yaakaar naa duñ ci développé lu yàgg te duñ ci sori, parce que nag ñu bari ñu ngi Europe, waaye Yàlla ak sa jëmm ji yaa leen fi yaat moo tax tey boo ana lan nga ñuy wax ci këyit?
Waa kayit li ma ciy liggéey, dama koy liggéey ci xët yu weex yi, pigeon blanc yi.
Pigeon blanc.
Su ma jëlee nit ki turam ak turu yaayam ak turu dëkk ba mu nekk ak kayit ba mu wut nu mu tudd.
Waaw.
Su ma ko adatee dama koy def, dama koy adat ba pare.
Waaw.
Liggéey ci li ma ci liggéey. Ci laay xam nag moom ñaata xët lay wut.
Ah.
Su ma ko wutalee damay wut jël benn téere bu ndaw bu ne ma takkal ko ko.
Waaw.
Def ci li ma ci gis, bàyyi leen ñu naaw.
La pigeon voyageur yi.
Ay fan Pigeon voyageur ay fan nga koy àppal.
Waaw.
Moom mu am la kayit mi sàkku. Waaw.
Maanaam day am àpp.
Day am ay àpp boo xësee def liggéey bi rek.
Waaw.
Ndax sarax bi moom mooy pigeon voyageur yu blanc yooyu mooy sarax bi.
Sarax bi.
Waaye nag téere bi ñu koy takkal, turam a ci nekk ak turu yaayam ak turu dëkk ba mu nekk ak turu kii lu muy sàkku ni mu tudd.
Waaw. Ni mu tudd.
Ñu boole ko lépp def ko ci, def ko téere bu ndaw, takkal ko ko, bàyyi ko mu naaw.
Macha Allah.
Su ko defee nag, da ngay gis ne moom kayit woowu muy sàkku diir bu gàtt gàtt day dugg ci loxoom.
Waaw.
Sa tët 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 tët. Kon daal mën naa ni daal ñi nga xamante ne ñi ngi jël gaal gi, bu ñu gisee ak yow këyit mën na leen a yomb, ndax ñu bari ci ñoom nag ñuy wax rek ni ñàkk këyit moo leen yóbbu ci gaal gi ak jafe-jafe lijjanti këyit boobu noonu.
Waaw, li jëm ci wàllum këyit moom, bala nga ciy jublu, boo xasee am passeport ba commencé toppatoo, da ngay fexe ñu defal la ay ñaan bala ngaa dem.
Bala ngaa dem.
Mais am ñoo xam dañuy dem ba dugg ba ci biir du soog a ñaan lo. Dëgg la nag, ñaan mën naa ñëw de baax foofu.
Dëgg la.
Dina ñëw foofu tamit kii, waaye bala ngaa commencé dugg, nga defal sa yaram. Ba lépp luy gàllankoor, buñ ko xoolee ba gis ko, dindi ko, mën a demal nga ñaani.
C'est macha Allah. Leneen la ñuy wax, sëñ bi, tey dañuy dugg ci li nga xamante ne nii mooy xam-xam bu ñuul. Sëñ bi nag, bu ñu nee xam-xam bu ñuul, sénégalais yi seen xel yépp day dem ci jaaro bi. Jaaro bi, sëñ bi, yaa ngi ak moom, yaa ngi ciy def ay kiiraama, di ci def loo xamante ne nii sénégalais yépp ngi ci teg seen bët. Jaaro boobu tey boo ñu ciy dikkalaatal pour ñu ko xamul, xam naa ñu néew lay doon, ana lan nga ñuy wax ci loolu?
Waa jaaro.
Waaw.
Benn laa ci liggéey.
Benn.
Te ba mu ci liggéey dafa doy waar ba mënuma koo sax expliquer ci ab télé.
Ci ab télé.
Ndax loolu xam-xam bu ñu leen koy liggéeyee.
Dëgg la.
Dañ lay jëndloo benn alliance bu 1000 francs.
Waaw.
Soo ko jëndee, nga jox ñu ko.
Waaw.
Dana am wenn mala woo xamante ne du ma ko tudd nag. Damay ubbi gémmiñ gi, def ci jaaro bi ci biiram, takk ko. Gas fenn.
Waaw.
Ne lu mel ne saara sele bi yoon la. Ba mu xóot, ma suul ko fa. Bàyyi ko ba mat 7 fan.
Waaw.
Ma sulliwaat ko. Nandal ci li ma ci nandal, jox la nga takk ko.
Ah.
Loolu nag effet yi muy def moom.
Waaw.
Du ma ko wax ku dul ki ma ko jox.
Ah, sëñ bi nag, ñi lay seetaan bëgg nañoo xam yenn ci effet yi lu muy def.
Waa déedéet, moom li muy da comme ça dafa nekk lu doy waar loo xamante ni tey jii boo ko waxoon publiquement.
Waaw.
Day xaw a doy waar.
Dëgg la.
Waaye loolu moom ku ko yor.
Waaw.
Ah, bëri nga daal loo bëgg a def ci nit.
Waaw. Waaw.
Loo bëgg a def ci nit mën naa ànd ci yow.
Loo bëgg def ci nit mën naa àndu.
Mën naa ànd ci yow. Bëri nga sax am na yooyu daal, jëmmi jaaro bi daal.
Ah.
Bu ñuul la.
Bu ñuul.
Ñaareel bi tamit.
Waaw.
Mënuma koo expliquer lépp.
Dëgg la.
Waaye nii lañ koy liggéeyee. Waaye képp ku ci bëgg.
Waaw.
Suñ si jëflantee ba pare, dinaa la wax jaaro bi nan ak nan ak nan lay def ci yow. Te doo toog une semaine te gisoo ni mu lay indilee.
Macha Allah, laa illa. Léegi nag leneen la ñuy dugg léegi, sëñ bi, comme que jaaro bi dafa am ay code. Am na leneen loo xam ne nag dañu koy jéem a décoder, muy wàllum nopp, sëñ bi. Nopp buñ koy wax, dañuy dugg ba ci biir kër yi, dem ba ci couple yi, maanaam jëkkër ak jabar, sëñ bi. Nopp dafa nekk loo xamante ne nii guddi yuñ toll dafa nekk jubluwaay sénégalais yi. Góor mi ngi nopp jigéen pour am ko, waaye jigéen mi ngi nopp góor pour am ko. Muy mel ni rab aussi dina nekk ci diggante bi, seytaane ak cat lépp a ngi ci biir. Waaye nopp tey boo ñu ci doon dikkal tey, ana sëñ bi lan nga ñuy wax ci wàllum nopp ak tamit effet yi muy def?
Waaw, noob moom dafa nekk loo xamante ne dafa mënut a ñàkk ci àdduna.
Nopp.
Ndax nit ñi faaw ñuy bëggante. Faaw ñuy takkante. Di sëy ngir am ak njaboot, yokk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Lépp nag lu am lu baax, am na ñu ci def ca safaan.
Waaw.
Waaye ñaare, bu dee lu sérieux la. Kay caaxaan. Loolu mën na koo bañ a jaral.
Dëgg la.
Moo tax noob, man am naa ci wax ne noob gi may liggéey.
Waaw.
Pour ñaar ñu bëggante, bëgg seen diggante amub sëy.
Waaw.
Seen diggante bi yéwén. Yàlla tudd sëy bi.
Waaw.
Noob googu maa ngi koy liggéey bisub sodi.
Bisub jeudi.
Li may wut lépp ci bis boobu laa koy wut, liggéey ko ci bis bi. Balaa bis baa delsi, yéen ñaar.
Waaw.
Bu ngeen mënoon na xaj ak muus.
Waaw.
Seen diggante nii lay defaat te kenn du leen mën a tàqale.
Ilaha illa.
Te bu dee da ngeen a bëgg sëy.
Waaw.
Faw bi ngeen tàq bu ngeen àndaatee moom sëy rek.
Sëy rek.
Sëy rek, kenn mënut a doxaat seen diggante yéen ñaar.
Ilaha illallah.
Mboolem lu ñuy liggéey ci bis bi.
Waaw.
Ci bis bi alxames bi lañ koy wut.
Alxames bi.
Def lépp ci bis bi, du génn bis bi.
Du génn bis bi.
Bu mu paree, balaa alxames gee delsi.
Waaw.
Seen diggante day booloowaat. Te bu booloowaatee, amul ku leen mën a tàqalewaat ci àddina, man sax mënu ma ko.
Ah.
Dëddale sax mënu ci dara.
Dëddale mënul dara ci nopp bi ngay def, sëñ bi.
Dëddale mënu ci dara su ma xasee def liggéey ba pare.
Te yow nopp bi 24 heures lay durer.
24, déedéet, bu ma ko liggéeyee ci bisu alxames bi laa koy liggéey.
Alxames bi, waaw.
Bu ma xëyee ci alxames gi.
Waaw.
Li may wut lépp pour liggéey ko, ci bis bi laa koy wut. Lépp looy jënd ci bis alxames bi nga koy jënd.
Ci bis
Li ngay wut lépp nga liggéey ko ci bis bi.
Ci bis bi.
Boo ko liggéeyee ci bis ba pare nag, ba def lépp li ngay def, balaa bis bee dellusi, balaa alxames gee ñëwaat, ci lay am résultat.
Waaw.
Te bu xësee jàpp, Keneen ku ko mën a yàq ci àdduna amul.
Waaw. Amul.
Dëddale sax mënu ci dara laa wax.
Të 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 të.
Dëddale mënul dara ci nopp gi.
Waaw.
Ginnaaw gi nopp gi jàllee.
Waaw.
Ñaar ñii sëy seen biir néegu sëy ba pare.
Waaw.
Seen diggante neex lool. Sa jëkkër bëgg la lool. Nga bëgg ko lool. Am ñuy dox sa diggante sa jëkkër, moo xam ay jigéen la bëgg sa jëkkër takk la wala déet.
Waaw.
Yor naa lu wér loo xamante ni su ma la ko joxee, yow jigéen gi nga jëfandikoo ko.
Waaw.
Sa jëkkër du la mës a takkal wujj.
Doo mës a am wujju, sëñ bi.
Am na ci loo xamante ni ak fas la.
Illa, waaw.
Ak fas la goo xam ne yow da nga koy takk.
Dëgg la.
Doo mës a am wujju.
Waaw.
Am na ci loo xam ne dama la koy jox, am tàgg lay doon, maa koy liggéey pare jox la ko nga sangoo ko.
Dëgg la.
Boo ko sangoo pare.
Waaw.
Nga jël sa sarbet gi yow.
Laa ilaha.
Boo jëlee sa sarbet gi, nga fexe ba fomp ci.
Waaw.
Sarbet googu nag boo ci fomp ba pare, fexeel ba sa jëkkër sangu moom tamit fomp ci.
Waaw. Fomp ci serviette bi, même serviette bi.
Fomp ci même sarbet gi. Kenn mënu leen a ñaareel yéen ñaar. Ba sa jëkkër ni muy faatoo.
Waaw.
Yéen ñaar kese, yéen ñaar kese la, kenn du leen ñaareel.
Sëñ bi, sénégalais yaa ngi lay dégg de.
Même tamit bu fekkee ne da ngaa am jëkkër joo xam ne Yàlla la ko nattoo.
Waaw.
Comme ça muy doxaan ak yooyu. Di dem di séq ak yeneen ak yooyu.
Waaw.
Am na yoo xam ne buñ la ko joxee wax leen ni ñu koy jëfandikoo, duñ ko mën a tudd. Waaye sa jëkkër fu mu demee sax bëgg faa caaxaan.
Waaw.
Day dem bu àgg xel mi da cay génn mu ñibbisiwaat.
La ilaha illallah.
Yow fu mu dem, fu mu mën a nekk na sam xel dal. Sa jëkkër du séq te kenn ku dul yow.
Sa tët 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 tët. Waaye man damay gis leneen, sëñ bi, mooy que ne jigéen ñi nga xamante ne nii dañuy nopp seen jëkkër, di leen jox ay produits yu ñuy naan ba ñu jëlee fa feebar ba far génn àdduna. Boobu xeetu nopp moom réew mi ñu ngi koy def, mais est-ce que nopp yooyu wóor na? Yow ban xeetu
Waaw, yooyu noobu lekk la ñaare. Boo xoolee am na nag.
Waaw.
Am na ci noob yoo xamante ni da nga koy jox nit ki, yow da ngay naan genn wàll, jox ko mu naan genn wàll gi.
Waaw.
Su xasee jeex bala ngeen a jóg jotaay bi ngeen jógee, jotaay bi ngeen toogee ñaar, bala ngeen di jóg mu jàpp. Waaye dafa am yoo xam ne xeetu sunguf yi ñu koy defee.
Waaw.
Day yàgg ci ñoom ba day yàqu. Mooy waral ak yi ñu koy def dafa am yoo xamante tamit.
Waaw.
Dañ koy jëlee ci mala yi nga xamante ne day dund, mooy rabi àll yeeg yooyu.
Waaw.
Nga xam ay gisit ak yooyu noonu ci leen koy jëlee.
Dëgg la.
Te loolu wuurta fanaan. Nga jox ko nit ki nag mu lekk ko, biiram bi di funki wala biiram bi di yàqu, loolu wóorul.
Waaw.
Am na yeneen yu ko gën a simple yoo xamante ni yow da nga ciy naan mu naan ci. Te yéen ñaar seen diggante kenn mënu ko yàq. Ab diggante moom.
Waaw.
Bu ab sëy xasa am.
Waaw.
Dañ koy ñàkk.
Dañ koy ñàkk.
Téye ko ba mu dëgër, te loolu moo gën a yomb. Gis nga séparation bu xasee am.
Waaw.
Dëgg la de, wooj mën naa amaat. Comme ça yi ñaar dem ngeen ba tàqali ko.
Waaw.
Nga bind dara def ko dara. Mu def ko ca néeg ba wala mu def ko ca kër ga. Mu ñëwaat.
Waaw.
Boo ko woojee ba mu ñëwaat nag. Léegi ci nga soog a def lu leen boolewaat. Waaye li fekk yéen a ngi ci biir kër gi. Yéen a ngi am jafe-jafe, jubóole leen lu yomb la.
Jubóole leen.
Jubóole ñaar ñi nekk ci seen biir kër ñoom ñaar.
Waaw.
Jëf moo gën a yomb ci nopp. Moo tax ñaar ñi sëy moom ba pare am jafe-jafe seen biir néegu sëy, te yow ngay xëy di yeewoondoog sa jëkkër.
Waaw.
Loolu moom damaa yaakaar ne yow la neex yow.
Waaw.
Góor gi la neex wala jigéen gi la neex rek. Waaw.
Mais sëñ bi, damay gis ay moodu moodu yi nekk extérieur, seeni soxna nekk ci biir seen réew mi, mais duñ leen wóolu à 100%. Tey ñoom bu ñu gisanteeg yow da nga mën a nopp doxale nopp seen diggante ñoom ñaar ba nga xamante ne nii ku jigéen ki fi nekk dina toog place am ba xaar jëkkëram ba mu ñëwaat.
Waaw, loolu am na ci loo xamante ni.
Waaw.
Da nga koy liggéey ba pare.
Waaw.
Xool benn bâtiment bu ñuy tabax te àggagut. Nga fexe ba toj benn biir rek def ko fa, def fa ciment bàyyi ko fa.
Ah.
Kenn mënut mun tàqale seen diggante ñoom ñaar.
Waaw.
Te moom ni mu ko fi bàyyee noonu la ko fi fekk waate.
Noonu la ko fi fekke waatee.
Dara mënut a dox digganteem ak moom.
Waaw.
Bu dee sax ñàkk wóolu di dafa am ci ay yooyu noonu nga xam damay koy bañ a tudd.
Waaw.
Mën ngaa fermer sa soxna.
Ah. La ilaha illallah. Dañuy jàll sëñ bi dem ci leneen. Muy wàllum néew kàttan. Sëñ bi, néew kàttan dafa doon loo xamante ne nii ndaw ñaa ngi koy waxtaane guddi yuñ toll. Daawuñu ko dégg nag temps maam, léegi la bari. Ñu bari ñu ngi koy sippi naan bouillon yi la, ñu naan fob bu bari la. Sëñ bi, néew kàttan boo ñu ciy dikkal ak saafara bi ci war, parce que nag ñu bari ngi diggee néew kàttanu 24 heures, ñii di diggee ay une semaine. Yow sëñ bi, sa néew kàttan tey naka nga koy doxalee?
Néew kàttan daal man boo gisee bëgguma cee wax lu bëri.
Waaw.
Wax ji da cee bëri.
Wax ji.
Waaye maa ngi giñ ci màggu Yàlla, giñ sax man du ma ko faral di ko def.
Dëgg la.
Waaye dinaa ci giñ. Maa ngi giñ ci màggu Yàlla. Di giñ ci alxuraanul karim.
Waaw.
Loolu li ma ci yor, man ñeme naa la koo lebal. Su ma amee garantie bu wér ci yow.
Waaw.
Ñu déggoo ci prix. Mën naa la koo jox.
Ci néew kàttan.
Ci néew kàttan bi. Soo ma joxee lu wér.
Waaw.
Mën naa la koo jox, ma wax la li ma la koy joxee. May la 3 fan.
Waaw.
Nga ñëw fay ma.
Ah.
Billaahi wallaahi watallaahi.
Të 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 lii nag mooy assurance dëgg.
Boo ma joxee lu wér. Xam nga nit ñi doo leen xam ñaare.
Dëgg la.
Waaye loo xamante ni moom lii kii ne ma wax la prix bi nga d'accord ci prix bi.
Waaw.
Mën naa la koo lebal 3 fan.
Të të të. Kon daal mën nañoo jàpp ne 3 fan
te lépp te li ma la ciy wax man li ma la ciy wax.
Waaw.
Soo bëggee lu leer dama la koy defal vocal nga denc vocal bi. 3 fan yi li ma la ci wax bu amul.
Waaw.
Indi laata ma yooyu. Jël sa yëf dem sa yoon.
Ah, kon mën nañoo jàpp ni 3 fan mooy àpp bi.
Déedéet, bu ma la ko joxee man bu ma la ko joxee bi ma lay jox dama la koy jox. Wax la ni nga koy jëfandikoo.
Dëgg la.
Nga toog 3 waxtu.
Waaw, 3 waxtu.
Seq ak sa soxna.
3 waxtu.
Man dama lay appelé minute, du ma mën a wax minute yi fii sax.
Waaw.
Mais dama naan la nangami minute da nga ko sëy.
Ah, man dama dégg ñu naan une heure de temps. 45
Man déedéet, yooyu yëpp du ma ci dugg, waaye dama ne la man li ma lay wax.
Waaw.
Xam nga loolu maa ki may jëflanteel la.
Waaw.
Maa ki may jëflanteel. Dama naan la di nga sëy lu ëpp nangami minute.
Waaw.
Te li ma lay wax, li ci gën a néew dina ëpp 25 minutes.
Ah, mais am na ñoo xamante ni nag seen awra day am problème, parce que nag sidit yi day dem ba nga xam ne day dee, dootul jug.
Waaw, mooy waral nag ñaar laa lay jox man bu ma lay jox.
Dootul dëgër.
Li nga xamante ne da koy dëgëral ba mu taxaw. Ak li tax nga yàgg. Ñaari mbir la li ma liggéey man, ñaar la.
Ñaari ñoo ànd.
Waaw, yooyu du ma bëgg di ci détail ba kim tax a jóg rek moom. Dina am ñaar yëpp.
Macha Allah, macha Allah, ki mu tax a jóg dina am ñaar yëpp. Sëñ bi, néew kàttan, ginnaaw bi nga xamante ne nii jug nañ ci, dañuy duggaat ci leneen muy wàllum xalwatu. Sëñ bi, xalwatu ñenn ñi ñu ngi koy dugg 3 fan, ñenn ñaa ngi koy dugg 7 fan, waaye am na ñu koy dugg ay 45 jours. Yow, xalwatu nan nga koy duggee ak tamit jëmmi xalwatu boo ñu ciy dikkal, ana lan nga ñuy wax?
Man daal ñaari façon xalwatu laa am.
Ñaari façon xalwatu.
Benn bi. Bëccëg gi dama koy liggéey man.
Dëgg la.
Ñaare ñi nga xamante ne ñi may liggéeyal ci bëccëg gi. Nit man maa équipé ci 7 fan yoo xam ne du ma liggéey bëccëg gi. Yombut.
Dëgg la.
Moo tax man ni may duggee xalwatu ñaari guddi gi ba guddi gi. Ñi may fa yegg téyel kurus. Guddi ba guddi, bu dee 7 fan la wala 9 jours. Guddi ba guddi lay doon.
Dëgg la.
Dama koy wax. Mais nag am na beneen xalwatu woo xamante ni 41 jours la.
41 jours.
Loolu nag. Mën ngaa nekk at moom at dugg ci at ba génn ko, doo ko ci defal sax kenn nit.
Ah.
Waaw, ndax loolu.
Wow.
Sa 41 jours yooyu nga ko dugg. Sa yëngutu yëpp ngay taxawal nekk ci kooku. Lu doy waar la, lu yéema la, xalwat la woo xamante ni ñaare boo xasee dugg. 3 fan boo ko defee. Kooku lam doon sàkku commencé saafarawu. Te lu muy gëmee dina ay mbiram di gën a yokk. Bala ngaa génn moom, fi nga ko bàyyi woon ak fi nga koy fekk day yéeme. Xalwatu moom. Waaye nag xalwatu wax bu kii la daal, macha Allah.
Xanaa xalwatu boobu mooy xalwatu bi nga xamante ne mën nga see samp nit ba nga xamante ne nii kenn dootu ko mën a daaneel.
Waaw, boobu loolu kay, loolu moo ci gën a tuuti sax. Xam nga samp moom ñaari nit ki. Am na ci xeeti càngat yoo xamante ni sax boo ko joxee nit ki. Wax ko ni mu koy defee def ni loolu xeeti samp la. Nit mënu koo yàqal ci at mi.
Dëgg la.
Ma wax naa ko ci biir seet gi. Nit ki heure boo ko seetalee ba génn loo ko yenn sara ba wax ko boo ko si def, samp nga ko.
Samp nga ko.
Waaw. Mais jëmmi 41 jours yi moom, li ci nekk. Li ci nekk, kenn mënu laa wax nu mel, ndax nee naa la benn bi man du ma la fatul. Guddi gi laa lay téyel kurus. Waaye bii bëccëg gi, guddi gi yëpp ci yow laa koy nekk. Ba mat 41 jours, seetal loolu. Moo tax lu doy waar la, du nekkul ne ñëpp ko mën a def.
Kéemaan la.
Nekkul ne ñëpp sax ko mën a def. Nit dana ko bëgg sax. Te Yàlla du ko may wërsëgum ko defee. Moo tax maa ne la dinaa dugg am at. Ba génn ko te du
Te doo ko ci dugal kenn.
Waaye rek ku ma ko duggal moom. Boo raaga fa nga nekkoon. Bala maa génn yow nga génn fa. Commencé dabe.
Ah, macha Allah.
Yow moom raag yi nga nekkoon fa la doon classé. Da nga fay génn nekk ci kanam.
Da nga koy romb.
Boo nekkoon politicien.
Waaw. Ba ci politiciens yi.
Ba ci politiciens yi ñu defal la ko, nga nekkoon ci genn kuréel. Yow ca kanam ngay féete.
Ah. Sëñ bi, loolu kéemaan la.
Même li xew ci seen kii nga doon ma wax léegi, xaw ma Amadou Ba ak yooyu. Ñoom sax buñ ko amee. Ñii di ko xeex ak ñi nanguloon ko ak yooyu. Ñëpp dañ koy maase nangul.
Dëgg la, dëgg la. Sëñ bi, dañuy dugg foofu noonu léegi ci Amadou Ba, waaye bala ñu ciy dugg ci Amadou Ba boobu noonu, dañuy dugg ci li nga xamante ne nii mooy sa wàllum ñaan yi nga xamante ne nii yaa ngi koy def, di ko def sa seen YouTube Asrar 313. Loolu ana lan nga ci wax wala ñu dugg ci sa wàllum ñaan, parce que ñu ngi koy gis boobu.
Waa, xam nga ñaan Yàlla dafa nekk loo xamante ne nit ki da koy màggaale. Da koy jàng bi mu nekkee xale. Di ko màggaale. Am ci ay secret, am ci yëpp. Moo tax ñu ne am nañ seen YouTube boo xam ne Asrar 313 la tudd. Képp ku ñu bëgg xam dëgg-dëgg, xam suñuy secret. Foofu sax dañ fay maye secret.
Foofu dañ fay maye.
Dafa nekk ci secret ëpp na 200. Lépp lu nit di soxla ci dundam, moo xam lu jëm ci wàllu cat. Lu jëm ci wàllu rab. Kun liggéey. Ku munta am dara. Ku nekk ca barab mënu faa toog.
Dëgg la.
Ku bëgg ay kayit, lu mu mën a doon, def nañ ko ay secret sax may ko. May Asrar 313 ngay bind YouTube. Mboolem loo bëgg ci sa jëmm. Mboolem lu nit ki di soxla ci ak dundam ci wàllu ñaan, ma nga fa.
Loolu daal social laa ko tuddee.
Waaw, loolu moom lépp dem leen YouTube da ngeen bind Asrar 313.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ bi, parti boobu noonu dañ koy tëj muy partum diine, waaye nag dañoo am partub diine, am parti jamono. Parti jamono, sëñ bi, sànq yaa ngi koy wax ci wàllum Amadou Ba. Tey ñu ngi ko gis partem wóolootuñ ko, doylootuñ ko sax. Élection yi ñu jëm nii, maanaam amuñu sax yaakaar ni moom dina gagné. Sénégalais yi tamit majorité bi wax nañ loolu. Tey ana la nga gis ci Amadou Ba jëmmam, ak tamit est-ce que kooku noonu am na dayoo bi nga xamante ni war na war a mën a téye dékkul ñi nga xamante ni mooy sénégalais, ndax sénégalais yi nag seen i bëgg-bëgg ak seen demande dafa bari?
Waa, xam nga nit moom, loolu Yàlla mën a dénk. Bu la ko Yàlla xasee jox, ful lay téye gi ak dayoo gi ci yow lay nekk.
Nit ñi moom.
Waaw.
Fexeel ba am bayra boo xamante ne nit ñi yow da nga leen di neex.
Ah, dëgg la.
Te tamit nit ki léegoo léegi tamit dana am cër boo xamante ni mën na ko bañ a àttan.
Waaw. Dëgg la.
Mooy wax nit wurtu bàyyi boppam.
Wóor na.
Waaye am na ci yoo xam ne comme xalawatu woo ma lay wax. Nga xamante ne ñaari kilifa yi rek nga koy defal. Lu leen nit mën a xeex xeex xeex, sa waa dëkk sax bu la doon xeex, soo ko defalee nit ki ñëpp dañuy mujj nooy ci ginnaawam. Mel na xarum yar. Dootu wax lu nit di teg baat. Waaw. Loolu moom
nga jàpp ni yenn yi manqué bayre la.
Waaw, loolu waaw, am na ci loo xam manqué bayre la moom. Xam nga nit ñi moom loo mën a am, boo amoon alal am tur am lépp te amoo bayre. Loo def, ñu dem jëli koo xamante ne yow du sa maas du sa mbàppandoo sax, jël lam def teg ko ci sa kaw.
Dëgg la.
Mais boo amee bayre da ngay def tuuti sax, ñu fulal la ko.
Wóor na.
Moo tax politique yi dañoo am ëppante bayre, ëppante daraja, ëppante mbir.
Dëgg la.
Ëppante yëf. Moo tax loolu ba kenn xeeb.
Waaw.
Te ñoom nag ñoom ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllum politique, li gën a baax ci ñoom mooy alxuraan.
Alxuraan.
Billaahi. Xeeti ñaan yi gën a dëgër ci ñoom.
Waaw.
Danga gis léegoo-léeg nit ñu di ko xeex di ko def lu ne di ko liggéey suba ak ngoon guddee ba alxuraan daa jiitu ci moom.
Xanaa kon mën nañoo jàpp ne Ousmane Sonko alxuraan gi muy def moo jiitu ci moom, moo tax tey mu am mën a résister lii lépp, parce que gis nañ ko nag Ousmane Sonko fi mu toll nii alxuraan dañuy gis ni da koy jàng lu bari. Ousmane Sonko Waaw.
Ousmane moom. Xam nga dafa sell. Ñun liñ gis.
Waaw.
Ak vidéo yi ñuy gis. Mu di ko kii mbooleem koo xamante ni ab sëriñ daara nga wala dara. Soo koy seetaan sa xol day sedd ci moom.
Day sedd ci moom.
Te da lay leer na wàllum diineem sàgganiwu ko.
Dëgg la. Wóor na.
Mi ngi ci côté bi, côté àdduna bi. Waaye tamit côté diine bi sàgganiwu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu ak farlum la. Kon loolu man li ma xam ci li ba di ko wax.
Waaw.
Moom ñi ko jege xam nañ ko ci ba nga xamante ne alxuraan moo gën a wér luy wér.
Wóor na.
Bëri na ci ñu samp laa nit mën nay def caaxaan. Te du ñaan lu ci ay caaxaan. Du ñaan lu ci fitis. Du ñaan lu ci ay tur deret, du def lii lépp, alxuraan rek moo tax bu xësee samp. Dana gudd fan. Dana yàgg. Dana dëgër, ngelaw du ko fi jëlee, nit mën ko fee jëlee.
Mais moom Dëgg la, mais alxuraan boobu nga xamante ni moom Ousmane Sonko topp na ko, est-ce que alxuraan boobu noonu mën na koo topp gunge ko ba nga xamante ne ni 2024 élection yi jot na mu war a mën a bokk ci élection yi?
loolu alxuraan kese ko man nag.
Ndax li ñu gis nii kat tey na xel, parce que jëlee nañ ko ci prison bi mu nekkoon, yóbbuwaat ko ci beneen prison. Ousmane Sonko jëm moom, est-ce que dina mën a présenté wu ci élection 2024 yi?
Waa gis nga alxuraan li ma lay wax loolu moo ci gën a tuuti li man. Gis nga suñ borom bu nammee def fenn mbiram.
Waaw.
Xel yi la ciy dindi ba pare. Ba ni naan kii fu mu doonoon nag.
Waaw.
Est-ce que dina kook? Mën na koo doon ak. Yaakaaruma kook nangam ak nangam.
Dëgg la.
Yàlla ñëwoo ko dogalam.
Laa ilaha illallah.
Xam nga bu fekkee ni ñun ñëpp dañoo nekk ci réew mi di seetaan mbirum Ousmane Sonko.
Waaw.
Di gis heure bu ñu defee dara ci jëmmam. Suñ borom may ko poqandal bu mu génn waat. Heure bu ñu defee dara ci jëmmam rek.
Waaw.
Suñ borom may bu fekkoon koo xam ne mbiram lu yomb la, est-ce que jeexut ba léegi? Yàggam mbiram xaw naa yàgg tuuti de.
Yàgg na, mbiram yàgg na.
Waaw, bu fekkoon ne nit leen nii rek, est-ce que jeexut?
Waaw, wóor na de. Wóor na de.
Léegi nag li ko fi bàyyi ba léegi, suñ borom mën naa jékki-jékki dindi même ñi nekk ñi nekk ci ay loxoom ak yëpp. Seetal seen xel ci moom. Jékki-jékki jël li Ousmane Sonko bëgg, nit ñëpp yéene ko ko, Yàlla def ko.
Macha Allah.
Ci jëmmam.
Mais moom guddi yi ñu toll gis nañu dañoo changé, dañ ko changé prison, yóbbu ko ci beneen prison, te élection yi ñu ngi ko dëgmal, mi ngi jege, jege na ba dee. Yow gisoo ni moom est-ce que réellement dina mën a présenté wu ci élection yi? Parce que ñu ngi koy jël di ko yóbbuwaat ci beneen prison, est-ce que loolu du gën a tey xel lëndëmal mbir yi?
Ousmane daal boo ko déggee ay waxam, li muy wax yëpp day mel ne boppam ñoru ko. Sénégalais yi ñoo ko ñor.
Sénégalais yeeg.
Sénégalais yi lay xeexal.
Dëgg la.
Comme que ñun ñooy sénégalais yi tamit ci réewum sénégalais yi nekk. Loolu noonu muy xeex. Yàlla na ko Yàlla jox añ boobu.
Muy présidentielle 2000.
Waaw, loolu muy ñaan. Yàlla mën na koo defal comme que nee na moom du jëmmi boppam.
Waaw.
Moo ko ñor.
Dëgg la.
Ñi seen jëmmi bopp ñor, ñi ngi ci seen bopp.
Waaw.
Sénégalais yi moo tax mu jóg. Ak réew mi di Sénégal. Yéen a ju rafet la ci am. Yéen a jooju Yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin. Amiin sëñ bi.
Bu ko Yàlla nag moom, mbiram kenn xam ci dara.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah.
Xëy xëy rek ñëpp am ci surprise.
Waaw.
Ñëpp na alhamdulilahi rabbil alamin. Te boobaa tawfeex lay doon ci ñun rek.
Wóor na, wóor na. Mi nga ak sëñ bi moo doonoon kàddu yi nga xamante ne ni dañ ñëwoon faaw ñu yëkkati ko jëmale ko ci wàllum jamono, maanaam wàllum tolluwaay réew mi. Kàddu gu mujj gi sëñ gi lan lay doon?
Waa kàddu gu mujj gi damay wax ci wàllu ñi nga xamante ne rab da leen a sonal.
Rab da leen a sonal.
Rab moom, képp ku ma koy faj, 3 fan laa la koy faj ak ku mu mën a doon.
Rab 3 fan.
3 fan.
Mais rab sëñ bi dëgg na bopp de.
Dama cee yor loo xamante ni suñ la ko joxee guddi ba guddi nga koy jëfandikoo.
Guddi ba guddi.
Boo ko jëfandikoo ba pare, ba tëdd.
Fi mu la dalee.
Waaw.
Barab bi mu la dalee. Ak ni mu la duggee yëpp da nga koy gént yow. Rab daal képp kum dal.
Waaw.
Foo mën a nekk. Sase bi ma ciy joxe.
Waaw.
Su ma la ko joxee 3 fan nga koy jëfandikoo mu tàqali ko yow. Ak koo mën a doon.
Dëgg la.
Bu la teree woon a sëy am jëkkër.
Waaw.
Di nga am jëkkër. Bu doon yàq sa liggéey.
Waaw.
Di nga am liggéey. Bu doon tasaare sa xaalis sa xaalis dina toog. Waaw, rab lu wér lañ ci yor loo xamante ni. Dinaa la woon sase bi sax.
Dëgg la.
Nga ngeen gis ko.
Waaw.
Wane ko ñëpp mën koo xam fu waaye mën a nekk boo ko jëfandikoo bu la neexee sax bul ñëw ci kër gi. Jëlal sase bi.
Waaw.
Jëfandikoo ko 3 guddi. Say vocal ci day say résultat day ñëw ci man far force. Rab moom bëri na lu nit di yàqule ci àdduna, rab ak ko yàqal. Moo tax ma defar ci lu doy waar lu yéeme loo xamante ni koo ko jox mu gis njariñ.
La illa.
Ci 3 fan la koy jëfandikoo.
Ci 3 fan képp.
Mu tàqali ko ak moom. Ginnaaw loolu nag ñu ngi leen sant bu baax.
Waaw.
Di leen gërëm. Di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mi ngi noonu Serigne Mame Cheikh Ndiaye Marabout moom la ñu fi dalaloon tey, mu doon koo xamante ni Yàlla da ko baaxal ci wàllum xam-xam, asraar, wàllum baatin, mu mën bu baax a baax li muy def. Fi mu nekk kenn yabu ko ndax xam nañ moom dayo bi mu am ci wàllu li nga xamante ni moom lay yëngu. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi joxe dig daje ba ëllëg incha Allah.